Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey sunu gaal ba tee ñoo joowa kay àndandoo te jowgal faw mu laaj yëgandoo.
Xanaa ñun julliti Sénégal dañoo far fàtte tey suñu gaal ba tee ñoo joowa kay àndandoo te jogal faw mu laaj yëgandoo.
Ku jàngal bay yar dunu gën ku boole jàng ak yara gën te so.
Chee, tey oustaz tardé na de, te war nañu commencer.
Yow ku la wax ni sax et puis moom nekkul ci embouteillage yi.
Ah, man de dama wax rek man.
Comme oustaz ñëwagul, est-ce que mën naa leen poser benn question?
Ban question la noonu?
Pourquoi ñoom Mohamed Nabi duñ dem ci mosquée bi di julli comme ñun?
Ban Mouhamed Nabi? Rakku Zeynab.
Yow yaa gën a xam ni Moustapha Mohamed Nabi boobu lay wax, parce que à chaque fois Moustapha saa suy dem mosquée rek dafa bëgg muy ànd ak Mohamed Nabi, te xamoon ne yow yaa ko magee 3 ans.
Moom dafa yaakaar ne jàkka bi c'est pour les enfants yoo xam ne moo tax ñu sax mu kàllaf, te ñoom sax kenn waru leen forcer pour ñu dem jàkka ja.
Ku la ne loolu dara da see nekk.
Yow Cheikh, yow am nga fitu tontu de. Nga ni mosquée c'est pas pour les enfants. Lu tax sama papa di ma yóbbaale mosquée? Damay dem julli ji foofu.
Yow ñaata at sax nga am?
Man 9 ans laa am.
Moustapha, si papa t'amène à la mosquée, c'est parce qu'il veut que tu le suives. Toi, depuis que tu as 7 ans, tu vas à la mosquée. Et Mohamed Nabi, lui, il a que 5 ans. Et en plus, toi, tu fais pas beaucoup de mouskalaf. Donc ça n'a aucune utilité.
Wax leen ma la mooy muskalaf, ma xam ko léegi léegi.
Voilà, li ngay laajte sax mi ngi nii ma tiim, mais bàyyi ma tekkil la ko ci wolof, jarul ma koy wax ci arab. Muskalaf bi mooy nga wéral sa gëm, maanaam li la nga wéral sa gëm, maanaam li la Yàlla sant nga war ko def, nga def ko ba mu mat, nga xam say farata, topp nag ngay taxawee yii ma lay limal: taxawal julli, laab, weer woor weeru koor, joxe azaka, dem Màkka.
Lii Roqaya wax nii, lii mooy fardul ayn. Fardul ayn mooy nit ki dakaa war a def, c'est forcé mu def ko, kenn mënu kaa defaral, comme ju jàpp ak julli. Loolu moom nit mënu kaa defaral moroomu jullitam. Mais des na tamit fardul kifaaya. Fardul kifaaya mooy ñenn ñi suñ ko defee rek, ñeneen ñi wàcc na leen.
Muy lan?
Comme jullee neew. Jullee neew, ñenn ñi suñ ko defee rek, ñeneen ñi wàcc na leen.
Waaw, muskalaf nii la méttee. Kon man yaakaar naa ne damay bàyyi ba foog samay xarit ba pare soog a nekk muskalaf.
Yow moom waxi xale rek ngay wax, mais santal Yàlla bi nga teelee xam lii.
Merci ci leeral bi. Ay mag yu mel ni yéen yombul.
Mbaa yombul kañ, comme man.
Faw mu laaj yëgandoo.
Te jowgal.
Faw mu laaj yëgandoo.